Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, kaay leen ñu dem xoolati waa kër Ibou Ndafa seen yëfu ñàkk fayda yi ñu defati pour manipuler lépp rek jëmale ko ci màggalu Serigne Touba gi. Kaay leen ñu dem vaar te ñëwaat.
Ndox mi nekkoon foofu, nga xam ne junni junni kër ñi ngi tëddoon foofu yoo xam ne ndox mi da doon nangu seeni kër, ay doomu aadama jaar fa waxtu guddi jug daggate teew boo xamante ni mën naa ne ñàq nañ ay millions yu bari. Tey jii may wax ak yow, bu Yàlla ji doon taw, problème bu rëy dana fa am, ndax oto yi duntuñ dem, non seulement ak yàq gi mu yàq oto yi. Menaces yooyu nag yàgg naa am, te kilifa yu bari it xam nañ li xew. Damay gëm ne acte terroriste yi nga xam ne moo jaaroon Ndakaaru, mën a sànni ay cocktail molotov ci biiru biis, taal ay nit ci biir biis bi, yooyu menace mooy continuer di ñëw Touba ba tey, parce que commencé nañ ko fay gis. Ndax jàpp naa ne ki mën a jug guddi fekk loo xamante ni bi aw askan lay sauver, nga mën a jug daggate ko, kooku mel na ne boo gisoon doomu aadama bi it noonu lay demee, te dara indi ko lu du contexte politique rek. Déggoon na ma ak maire bi ak déggoo ma ak moom, wala déggoon na ma ak Mamour Diallo wala déggoo ma ak moom. Xeeti sabotage yu mel noonu moo waral mboolem investissement privé yi nga xam ne ak public yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi sax, te état du Sénégal di ko fi def, moom lañ ciblé pour di ko yàq.
Xew-xew boobu ci ñu doon dagg yoon bi itam, ñu xamul rek lañu. Ñoom dañoo wax ne seen kër rek lañ doon sowee, bañ ndox mi dugg ci biir. Waaye loolu li ci gën a mat a sant itam mooy du ñoo xam ne yàq leen tax a jóg. Dañoo xamul rek. Waaw, ne bu dañ doon metti muy ñoo xam ne dañ ko def ngir yàq. Loolu Yàlla def na amu ci, ndax ñoom kii seen kilifa may yoon jóge ba te noo ànd magum taalibe la bu baax, moo xam ne yar na njabootam. Yéen dañoo ko def ci ñàkk xam. Loolu nag alhamdulilah def nañ loo xam ñàkk xam itam mën na doon ak tooñ la. Moom faaw loolu ab yar la. Léegi si wala ñoo defati loo xam ñu xamul, daañ ko seet, daañ ci tey. Waaye lu ci doon metti rek muy ñoo xam ne yàq leen tax a jóg, te loolu amu ci. Loolu rek la, loolu rek la.
Ginnaaw yow ba nga toogee wax say wax yoo xam ne dara du ci dëgg, Serigne Mountakha weddi na la te jàkkaarloo moom wax lii rek day war a tax ngeen xoolaat seen bopp. Xam nga sëriñ bi est-ce que xam na ne wax nga wala waxoo, mais mu ngi leeral ne loola soxna siñ ko jiiñ ne moom moo doon jéem a dagg tiwo boobu, kooku defar la ca jubu, mais jubluwu si woon yàq, parce que dafa gis foofu doon taa, mu doon dem pour jéem koo sécurité pour ndox mi mën a jàll. Léegi ci la ko ay caméra de surveillance jëlee, ñoom ñu yaakaar ne nag moom mooy yàq tiwo bi ba tax ndox mi taa foofu. Nii la kaa bi demee. Bàyyi leen di wër di jéem a profité ci yenn occasion yi di Orange Money di Wave. Bàyyi leen meew, bàyyi leen meew, dee leen xool wax ju waxaabul ngeen di ko wax. Nee nañ man nag yàgg naa leen ko wax fii, loo leen fi yàq ñu defaraat ko, boo leen fenee ba yàq ñu wax dëgg ba defaraat. Màggal gi moom bay ba ngeen noppaliku, mënoo leen ci dara, mënoo leen manipuler ba tax màggal gi du am. Màggal gi day am ci jàmm ak salaam. Ku bëgg a màggal si ñëwal màggal si, ku bëggut a màggal si nga toog seen kër. Mais seen màgg, seen diabolisation yi ngeen di def du jàll. Dimbali leen ñu ak seen wax yoo xam ne nii ay wax yu amul bopp amul génn. Bàyyi leen Orange Money bi ak Wave bi. Ay mag yoo xam ne foo leen fekk wax lu dul dëgg moo leen gën a lekk, wax lu dul dëgg moo leen gën a naan. Gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla. Li ngeen bëgg a profité ci màggal gi du jàll. Màggal gi, borom màggal gi du seen moroom. Yàlla la doon liggéeyal ba Yàlla fay ko màggalam gi. Ngeen bëgg a jël màggal gi di ci profité di ci politique. Nekk leen ay nit, seen yooyu ngeen yemale ko fële ca Ndakaaru. Bis boo leen demee Touba di fa def seen yu ñàkk fayda yooyu, di ngeen xam ne ay Baay Faal la nga fa di leen xaar. Nekk leen ay nit, seen yëfu politique yooyu yamale leen ko fële. Da ngeen di dof doflu nag, mais di ngeen xam ne ñoom pare nañ di leen xaar. Maax ngeen di nekk fii di profité. Yow ki doon defar lii di defar far Yàlla ndogal fekk ko ci, ñi ko jàpp dañ ko jàpp ci erreur. Sëriñ bi wax na ko, kii da doon defar mais yàqul. Xëy na lam doon defar la maîtriser wul ba ndogal fekk ko ci. Ñu bëgg a profité naan da doon dagg ay rigole pour ndox mi bañ a jàll. Waaye nekk leen ay nit, waaye ragal leen Yàlla.
Ndox mi nekkoon foofu, nga xam ne junni junni kër ñi ngi tëddoon foofu yoo xam ne ndox mi da doon nangu seeni kër, ay doomu aadama jaar fa waxtu guddi jug daggate teew boo xamante ni mën naa ne ñàq nañ ay millions yu bari. Tey jii may wax ak yow, bu Yàlla ji doon taw, problème bu rëy dana fa am, ndax oto yi duntuñ dem, non seulement ak yàq gi mu yàq oto yi. Menaces yooyu nag yàgg naa am, te kilifa yu bari it xam nañ li xew. Damay gëm ne acte terroriste yi nga xam ne moo jaaroon Ndakaaru, mën a sànni ay cocktail molotov ci biiru biis, taal ay nit ci biir biis bi, Yooyu menace mooy continuer di ñëw Touba ba tey, parce que commencé nañ ko fay gis. Ndax jàpp naa ne ki mën a jug guddi fekk loo xamante ni bi aw askan lay sobe, nga mën a jug daggate ko, kooku mel na ne boo gisoon doomu aadama bi it noonu lay demee. Te dara indi ko lu du contexte politique rek. Déggoon na ma ak maire bi ak déggoo ma ak moom, wala déggoon na ma ak Mamour Diallo wala déggoo ma ak moom. Xeeti sabotage yu mel noonu moo waral mboolem investissement privé yi nga xam ne ak public yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi sax te état du Sénégal di ko fi def, moom lañ ciblé pour di ko yàq.
Xew-xew boobu ci ñu doon dagg yoon yi itam, ñu xamul rek lañu. Ñoom dañuy wax ne seen kër rek lañ doon sowee bañ ndox mi dugg ci biir. Waaye loolu li ci gën a mat a sant itam mooy du ñoo xam ne yàq leen tax a jóg. Dañoo xamul rek. Waaw, ne bu dañ doon metti muy ñoo xam ne dañ ko def ngir yàq. Loolu Yàlla def na amu ci, ndax ñoom kii seen kilifa may jóge ba te noo ànd moom taalibe la bu baax, moo xam ne yar na njabootam. Yéen dañoo ko def ci ñàkk xam. Loolu nag alhamdulilah def nañ loo xam ñàkk xam itam mën na doon ak tooñ la. Moom faaw loolu ab yar la. La géej si wala ñoo defati loo xam ñu xamul daañ ko seet, daañ ci tey. Waaye lu ci doon metti rek muy ñoo xam ne yàq leen tax a jóg, te loolu amu ci. Loolu rek la, loolu rek la.
Ku metti maa tey màggal ku bàyyi bam jege nga koy doog a waaj doogor. Ku metti maa tey màggal ku bàyyi bam jege nga koy doog a waaj doogor. Ku metti maa tey.